Àllarba moom la xëy ni mes, xol yépp fees ba mel ni géej, boole gëlëm nit ak jinne. Lu mu waroon wax yépp wax na ko ci ak dundam, wóoroon nañu. Massa coono, Maam Cheikh, yal na Yàlla fay la mbaax ci sa coono. Barke baay, barke maam, ndax sa coono. Wax na diine, jëf na diine ngir sa réew. Yal na Yàlla fay la mbaax ci sa réew.
Maam nga maktum nga, say may mane su ko xam. Maam nga maktum nga, say may mane su ko xam. Su ma la misaale ci jant bi, mani yaay ceeñeer gi jolli fii. Ñu ci rendre hommage sunu maam si Ahmed Tidiane Al Maktoum Al Misaari ak waa Firxa Risala. Maam, yal na Yàlla yokk say leer ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Cëram ca Yàlla sax lañu ne gor la, ndam la ci réew mi. Suñu warmaalatul Sëriñ Cheikh, xol yi ne góor te na tudd fi jóg tey. Bu ñu réeree cëram ca Yàlla sax lañu ne gor la, ndam la ci réew mi. Dañu la xas ba tànn, maam, yow yaay ki nekk suñu xol. Lu ñu la mën ci wax bëgg nañ.
Munu ñoo toog bañ a wéy suñu maam ak ki mayam, dañu koy toog di ko roy. Ma ne dafa yombul di la wéy. Jëmbat nay garab ci toolu lislaam, ma nga ca Ali weti maam bay. Bésu àllarba ci ngoon, 15 fan la fi maam bàyyi ko wutali kaw asamaan. Waa asamaan ànd ak mbég, waa suuf ànd ak tiis. Ma nga ca Ali weti maam mbay. Maam dem na bàyyi ñoog Seydi Mustapha, wetu fa benn yoon. Maam dem na fa mu miin. Maam dem na bàyyi ñoog Seydi Mustapha, wetu fa benn yoon. Maam dem na fa mu miin.
Kenn du ko laqatu mindeef si waaju mu taqal du la soof si te masta yar nit ku loof si. Jaarama Maam Cheikh Tidiane Sy.